Yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Xale yooyu ngeen di gis nag, waa kër Serigne Cheikh Ndigal lañu. Waa kër Serigne Cheikh Ndigal la mooy ay doom lañu nag. Serigne Cheikh Ndigal nag dafa bëgg alquran, man alquran, gëm alquran, fonk alquran. Tax na gone lu mu tuut tuut, bu màgg, bu juddoo rek, bu mata dal alquran, da ko yóbbu ñu jàng alquran. Gone yi nag yu njukki la leen yóbboon ni jàng alquran, mel na ni mokkal nañ ba bind seeni kaamil. Mën na am ñoo xam ne sa ñaari kaamil lañ bind. Ko ngeen di jàkkaarloo mooy seen jàngalekat bi moo leen doon jàngal. Cheikh Guèye moomu mi ngi toog ak rakku jàngalekat bi, bëgg a sànni ay kàddu yoo xam ne ay kàddu, ay témoignage la si li nga xamante ni moo xaw si daara ji. Moom itam nag xalifa mooy jàngale bi te tey mu sànni si ay li nga xam ne moo xew njukki ak njukki la fa xewoon. Bon nag ñi ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si kër Serigne Cheikh Ndigal si 27. Xale yi ngeen di gis nag doomi Serigne Cheikh Ndigal lañu, ñu mokkal alquran. Kooku déedéet, tey mu nga noonu di jàng alquran, di def ay témoignage si sëriñ bi nga xam ne moo leen jàngal mooy baax. Kooku nga tey téye micro bi, jàng bind na ñaari kaamil, mokkal na alquran bu yàgg yàgg, bind na kaamil. Ñii ñëw tey itam na ay rakam na, ñoom itam bind nañu kaamil indi ko. Kaamil lu koo xool xam ne gone yi judd jëfee nañ ndigal, dundee nañ ndigal, gëm nañ ndigal, fonk nañ ndigal. Lu seen bàyyi du tudd ndigal, ñoom itam ñu def ko. Bañ leen jànguloo kenn dawu ci, kenn demul fenn, jàng nañ ba mokkal. Te fii ñu toll ku leen xool xam ne jëfee ndigal ak fonk ndigal moo tax li ñu am ñu am ko. Yàlla na leen Yàlla jàppale ba li nga xam ne seen baay yaakaaroon na ko si ñoom, ñu gis ko si ñoom ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Baye Fall nag koo xool xam ne Baye Fall jàng rek la gëm. Ku dégg Baye Fall tey tax ngay contre Baye Fall, gis nga gone Baye Fall yi ngay gis tey mokkal nañ alxuraan bu wér a wér a wér a wér, bind seeni kaamil. Jëmm joon ngeen di jàkkaarloo sax tey fu ne mi ngi ci commencé na ñetteelu kaamilam bi, ñaari mat na, tey moom la doon indi nii ci tout tànk boobu. Bon nag tey ñi damay faral ne Baye Fall kenn bañu ko, dañ koo xamul. Ku xool Baye Fall lu mu tuuti tuuti ak lu mu ndaw ndaw, bokkal na alxuraan, bind na kaamilam ak colkeeg yooyu bu taxee ñi tax la wala tur wi rek dina indi leneen. Kon nag yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si kër Serigne Cheikh Ndigal Fall si 27 ci weeru koor, ñi ànd ak xale yi Serigne Cheikh Ndigal Fall yi tey ñu doon jébbale seen kaamil yi. Waa Yaatal TV teewoon fa nag pour di ko digtal askan wi, di ko digtal seeni waajur, di ko digtal seeni morom, nga xam ne lii yëpp ab soññe dong la nag, ñi bëgg jàmm ak salaam rek. Bon nag ñi ngi ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall gudd fan ko ànd wér, di ñaanal télé bi nga xam ne muy télé askan wi di Yaatal TV, moom itam fu mu bëgg a yegg ma yegg fa si doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon nag télé bi tey umma islamique bi jàpp leen xam ne télé bi mu ngi noonu seen télé la. Umma islamique bi jàpp leen ngeen xam ne télé bi seen télé la. Bon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Yaatal TV, dee leen abonné si YouTube, di aimé si Facebook bi, dee leen ko xool si Facebook, di koy xool si YouTube, dee ko xool si Instagram. Fu ngeen dem di ngeen fa fekk tey askan wi tey ñi nga fa di leen bàyyi xel. Kooku nag mooy Moussa Fall ki nga xam ne mooy jàngal gone, ñu déglu ko ba xam.
Ñu di ko publicité ngir wut ndimbal ca daara ji, loolu wutuñu ko te moo ci jàpp. Kon loolu mën nañu ko seere bu baax a baax sëriñ bi. Li ci dolli itam ci mooy njukki, mooy Cheikh Ibra dafa wax ci ñun suñ barab ba muy njukki, xay ñoo ko bokk. Cheikh Ibra dafa wax ne yett njukki laa ko defee. Soxna Fall Gañ la ko nettali, Soxna Fall Gañ Cheikh Ibra moo ko doon denc. Da ko ne biddaa falaa ko rey ba mu dee ba suul ko ca taat Baxaar ga. Daal di wax ne Soxna Fall Gañ mu ne ko keroog ba nga ma nuyu njukki ca taat Baxaar ga falaa la fëkkee, falaa defaree Ibrahima Fall Mbaar ak waa njukki. Cheikh Ibra ne njukki fu ma leen jukkee kenn ku baax mosu fa dëgg tànkam, moom Cheikh Ibra loolu wax. Kon Cheikh Ibra ñun ñëpp ko war sant, waaye ñoo ci raw. Man de weddiwuma ku weddi Cheikh Ibra. Ku weddi Cheikh Ibra naqariwuma, day fekk kooka daa xamul Cheikh Ibra. Waykat yi dañ ni góor góor xamula bu la góor yabee góor xamula, te loolu lay dëgg. Cheikh Ibra moom ñu ko xam dëgg-dëgg weg nañ ko. Kon yàlla yàlla fayal ñu Cheikh Ibra te njaboot gi nga xam ne moom dafa bàyyi yëpp suñu borom fay leen. Bu dee ñun nag suñu wàllu taalibe, ni nga xam ne war nañ ci wàllu taalibe mooy bëgg sëriñ bi, te bëgg bu amee dëgg-dëgg orma day ñëw. Koo gis rek mu ànd ak sëriñ ak sëriñ bu ko yàlla boole, te fekk na maanaam mooy orma ja des na, bëgg gaa fa nekk, bëgg ko ngir yàlla. Waaye ku bëgg ngir yàlla rek orma ne ñu nekk. Kon yàlla yàlla bëggloo sëriñ si, ñu bëgg leen te yàlla tax. Ñaan bu baax a baax suñu borom yàggal fi suñu Seex Faal borom ndigal. Gone yi itam am nañ ci ñoom yaakaar, ndax seeni mag fa la ñu jàngee ba jóge fa, ñoom am nañ ci ñoom yaakaar. Kon suñu borom yàlla na boole ñu defal ndimbal te dëral leen ba liñ bëgg lépp yàlla yombal ko ci barki sëriñ bi. Kon ngeen bal ñu xaq, wax ji nag foofu rek la ma ne. Asalaamaaleykum. Yàlla yàlla musal Sëñ Muntaxa ak ay yoon ko Sëñ Tuubaa. Yàlla yàlla musal Sëñ Seex Fall jëmm, musal Sëñ Seex Fall borom ndigal ak ay yoon ak ay yoon Maam Seex Fall Baay Yàlla yàlla musal Sëñ Mbay Si ak ay yoon Seex Ahmadu Seex Rabbi. Yàlla yàlla musal Xaadir yi ak ay Seex Xaadir Jilaani.
Yàlla musal sëriñ si, musal doom yi, musal waa laay, musal waa ñes, musal Macky Sall mi réew mi si ñu koy jàppale. Suñu borom yàlla na jàmmal dëkk yi tubaab, jàmmal dëkk Afrique yi. Wërsëgu tubaab yi naar yàlla na ko fi suñu borom yokk seen wërsëg bi ngeen ba li ngeen bëgg ngeen am ko ci ni ngeen ko bëgg, barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ suñu borom yàggal fi Sëriñ Seex Fall ndigal ba li mu yéene lépp yàlla def ko ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin, amiin Fall, ak yow it nga yàgg fi te wér.
Ah bon, da ngeen ni ko Serigne Moustapha Fall Njukki waxee, comme xale yi at mu ne rek di nga gis mu indi fi ànd ak xale yu xaw a am solo lool, ñu indi seen kaamil. Mbind mi nag rafet lool, xam-xam bi itam nag moo gën a yéemewaat ci biir, ndaxte li ngeen di gis ci biti lépp daanaka mi mbind mi xam-xam bi moo ko ëpp doole. Sëñ Moustapha mii nag ñu ngi koy ñaanal moom itam gudd fan ko ànd ak wér. Nekk na jëmm joo xamante ni dafa boole dimbale gone yi, dimbale jaamu yàlla gu mat sëkk te boolewu si wax. Mënoon naa nekk foo ko fekk ci rajo yi ak télé yi mi ngi wax, waaye nekk na jëmm joo xamante ni dara da ko ñorul lu dul moom jàng alxuraan rek ak jàngale. Bon nag ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Lépp loo xam ne yéene na ko si gone yi muy jàng rek, yàlla na ko yàlla defal ci barke maam Cheikh Ibra Fall ak ñu ngi ko àndal ñëpp. Bon nag yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal.